Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, maa la ko wax, yaa jamais 203 barke ñoom Mère Teresa, Kër Massar dina wàcc ba zéro. Lu ko waral, Pape Diouf ak Génération Consciente ànd ceeg label bu mag boobu di Jéeri Ngoné Production. Ñu am nag programme bu mag a mag a mag a mag boo xam te nii dañ ciy ànd ak ñoom, muy mercredi, jeudi, caravane Kër Massar boo xam te ni dinañ ambiance, comédie, fecc, def lépp ba Kër Massar jënd yëngatu. Àjjuma ñu def tànn bér bu mag a mag a mag a mag a mag boo xamante ni ñit ñi danañ fa teew, ànd ceeg fecckat yeeg comédien yi yépp ne ci ginnaaw Jéeri Ngoné Production. Samedi méga concert boo xamante ni noo du am fenn. Première partie ba nag ñun dinañ ko def, ñun comédiens yi. Ku bëgg a xam lu bees ñu génn rek, muy néew bi jóge Amérique, ñu war ko sangee fii, noo xaar leen foofu première partie ba ca concert ba ak groupe ca kaw, Génération Consciente, Pape Diouf, Jéeri Ngoné Production, ca kaw. Acca mi ngi noonu. Ah, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, maa la ko wax.
Dëgg la.
Programme bu mag ànd ceeg Pape Diouf et son groupe Génération Consciente. Mercredi, jeudi, ñu war a def caravane bu mag Kër Massar Seex.
Dëgg la, waaw, ànd ak label bu mag boobu Jéeri Ngoné Production. Waa Kër Massar yëngu leen. Seen doom jaa ngi ñëw. Xale Pikine bi Pape Diouf. Dinañu am yëglu, maanaam dinañ am caravane bu mag a mag boo xam ni mboolem li wër Kër Massar daañu ko caravane. Man maa nga ca, yaa nga ca.
Waaw.
Suñu paree, daañu ko tëggee ak tànni béer bu mag a mag a mag a mag. Loolu vendredi lay doon.
Àjjuma, waaw.
Ak méga concert bu mag samedi le 26 boo xam ni waa Kër Massar gi wël ngër këpp ñooy daje.
Ba pare beneen bi mooy, ñun ñoo def première partie.
Loolu am.
Tànn béer ba ci concert bi. Ñun ñooy ànd ak yéen def caravane bi. Ah, dama ne préparé leen, Pape Diouf daa préparé lu bees tàq.
Kër Massar. Jéeri Ngoné Production, Pape Diouf ak seew ak groupe am Génération Ah, loolu du yomb de.
Consciente. Ñun comédien dañ def première partie yu toj.
Gaa yi ne leen sëp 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 ñebbe gore laay lay la. Ah, su ngeen yóbboo sama bàkk boobu nag, ngeen xam ne lu rëy am na, lu mag a mag a mag bi laay barke Cheikh, lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Pape Diouf ak Génération Conscience, groupe am boobu nga xam ni dañ cee ànd ak Jéeri Ngoné Production, nga xam ni fi mu ne événement yu mag yi boo ko bëggee xam rek dama làmb Jéeri Ngoné Production. Boo ko làmbee ci 14 régions yi ci Sénégal yëpp da ngay daj njéeri mu toog fees dell, toog riigu fees dell place am. Kër Massar nag la ñu woote, dinañ am yëglu bu mag a mag a mag a mag mercredi ak jeudi. Dinañ am caravane bu mag wër mboolem Kër Massar ba Kër Massar wër ngër këpp, daañu fa réegu yëgal leen nag programme bi mag bi nga xam ni waa Kër Massar foofu la Pape Diouf dugg. Pape Diouf nag bu ñu ca jógee dinañu maye tànn bér gu mag foofu terrain boobu jàkkaarloo buntu kër Yékini, daañu fa maye tànn bér gu mag. Bu ñu fa jógee samedi méga concert, concert bu mag a mag a mag ànd ca Jéeri Ngoné Production. Première partie ya nag waa groupe.
Yéen ñëpp laa bugg a waxal nii, rawatina sax yéen waa Kër Massar. Xawma Jéeri Ngoné Production laa bugg a àndal, dama bugg a ñëw Kër Massar. Man Boy Séeréer dinaa fa yàq, dinaa toj Kër Massar ak li ko wër yëpp. Damay ànd ak suma papa Cheikh Mbacke, barki Rasul lay laa la wax uuf. Dinaa fa lekk macarona, dinaa fa lekk ngurbaan, dinaa limbal Kër Massar gi yëpp. Bu yóbboo ngeen sóoraale ko, maa la wax loolu. Suba la programme bi di commencé sax di xam nga suba lan mooy am affaire googu ñuy yeb ci oto yu mag yooyu di wér num tudd loolu ñuy yeb ci oto yu mag yooyu di wér koñ bi yëpp, gox gépp. Waaw kay, karagaan, karagaan googu na ngeen ma xaar. Na ngeen xaar Boy Séeréer ci karagaan gi, mi ngi ñëw, dina toj karagaan gi ak lépp. Barki fa pees, kontaan naa ci yéen waa Kër Massar, maa ngi ñëw.